Youssou Ndour, Thione Seck, Wally Seck, ngeen dimbale ñi si seen musique bi ngeen a xam ne yéen a ngi koy tëgg guddi di ko tëgg bëccëg, ak yenn rappeurs yu ñàkk jom yi nga xam ne ñoom it ñi ngi tëgg seen musique guddi di tëgg seen musique bëccëg. Nekkuñ ci jamonoy musique, ñun jamonoy tiit ak jaaxle lañ nekk. Ñun jamono joo xam ne lañ nekk, dañoo war a dellu ci Yàlla, dañoo war a dellu ci Yàlla. Yéen xam nañ ne Iblis ngeen di liggéeyal, yéen xam nañ ne ci mission Iblis ngeen nekk, yéen ay taalibe Iblis ngeen. Yàq ngeen dëkk bi, yàq ngeen société bi, def ngeen lu nekk ci société bi. Su leen ko Yàlla jéggalu du baax si yéen. Kun suñ demee ba jamonoy coronavirus, xam ne ay kaddu Yàlla moo war di jolli fu nekk, kaddu Yàlla yi moo war di jolli fu nekk ci Sénégal. Fi mu ne nii jumaa yëpp tëj nañ, te jumaa yi luñ ko tëj tëj, waroon nañoo teg ay alxuraan ci jumaa yi muy jolli ci koñ yi. Jumaa ju nekk waroon nañ fa teg alxuraan muy jolli. Mais tey jii nii ñoom Youssou Ndour, ñoom Thione Seck, ñoom lañ may kaddu ñiy wëy di musique, di tëgg, di fecci, xam nga, di génne ay son naan ñi ay coronavirus la ñuy wëyal. Ah, coronavirus moom daf fi ñëw pour ñu koy musigal. Kun daal yéen lii ngeen fi nekkee, alxuraan ñëw na ngeen musique alxuraan, góor Yàlla yi bind seen xasida yi ngeen musique xasida góor Yàlla yi, sëriñ si woote ci tarixa yi ngeen tëgg fecc, ngeen indi musique ci tarixa yi. Coronavirus ñëw na ngeen jël ko moom it di ko tëgg ko fecc di ko musique. Kun daal yéen moom du ngeen soppeeku. Ah, Thione Seck demoon na ba retraité, ba jàpp ba ñëpp jàpp na Thione Seck ba na wëy, ba coronavirus ñëwee dafa jëlaat lenge yi, jëlaat galang yi, commencé di kàcci kàcci. Youssou Ndour ñëpp yaakaaroon ne moom Youssou Ndour dana bàyyi musique, mais Youssou Ndour fan la mujjee? Ba coronavirus bi ne këll, Youssou Ndour daf na lànk na moom du bàyyi, organiser benn saalam toog fa di woy. Ñun activistes yi ñi génn di wax ak Youssou Ndour, wax ak Youssou Ndour di génn naan daf ñuy tontu. Youssou Ndour yow ñin ngay tontu. Youssou Ndour, Youssou Ndour lépp lu ñu la wax dëgg la de. Youssou Ndour man bëgg bàyyi bañkat maana la. Yow Youssou Ndour foloo nga suñu maam yi, foloo suñu baay ba pare foloo ñu, ba pare nara foloo suñu sët yi. Youssou Ndour doo tuub nga dellu ci Yàlla. Youssou Ndour kanaa xalaatoo ne bés penc day am. Youssou Ndour kanaa xamoo ne dee day am te da ngay dugg sa bàmmeel. Youssou Ndour xaalis ngay tiitaroo, alalu àdduna moo tax kenn du la waar. Comme poñeto àdduna mooy poñeto àdduna yi moo tax benn oustaz du la wax dëgg. Mais oustaz yëpp xam nañ ne li ngay def tegoo ko ci xam-xam. Oustaz yëpp xam nañ ne li ngay def du dëgg. Sëriñ yëpp xam nañ ne li ngay def du dëgg. Waaye poñeto àdduna bi nga téye moo tax yow Youssou Ndour lu la neex nga def. Barke alxuraani karim, bàyyi la xel na ba ngay ñëw indi woo fi dara, te soo fii dem tamit doo yóbbu dara. Youssou Ndour dee dana am te da nga jàkkaarloog Yàlla buur bi, te barke alxuraani karim sa jëf la ñuy wàccee sa kaw yow Youssou Ndour. Ñiy wax nga naan képp koo xam ne daf may tontu ni nga mel moo la neexut. Man de Youssou Ndour ni ma mel neex na ma. Barke alxuraani karim, man Youssou Ndour nu ma mel neex na ma, parce que maa ngi sant Yàlla, parce que ku gëm Yàlla laa, te du ma dox ci lu ñàkk fayda, du ma fecc, du ma fo, du ma dung du musique, parce que musique dafa aram ci l'islam. Kon yow Youssou Ndour ni nga mel la Yàlla neexut. Yow yaa mel melokaan bi nga xam ne neexu la yow Youssou Ndour, parce que soo sañoon doo fi nekk di tàllal ay loxo Youssou Ndour. Youssou Ndour yow yonent bi nee na ki gën ci nit ñi xam nga mooy kan? Yonent Yàlla moo xam ne nee na ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne day joxe. Waaye Youssou Ndour yow ci ñaanaatu nga tekkee. Youssou Ndour da ngay ñaanaatu di ñaanaatu di ñaanaatu di ñaanaatu ba tey nga am li nga am lépp ci ñaanaatu nga ko may. Est-ce que kuy ñaanaatu mën na yem ak kuy ñaq di liggéey di amal boppam? Mënuñoo nekk benn. Youssou Ndour man maa la gën a nekk ndaanaan. Barke alxuraani karim, man ni ma mel neex na ma, parce que maa ngi ciy sant Yàlla, parce que gëm naa sama réew, maa ngi xeexal sama réew, gëm naa sama bopp, du ma dugg ci lu ma warul dugg. Barke alxuraani karim, te du ma tabax boîte de nuit. Youssou Ndour man du ma tëgg, du ma tabax boîte de nuit ay doomu Sénégal dem fa di njaaloo. Man Youssou Ndour du ma tabax baaru sàngara ay sénégalais dem fa di naan ay sàngara. Man Youssou Ndour du ma jël sénégalais yi dajale leen Bercy di leen moyloo Yàlla, parce que Yàlla moo nañu nit ku nekk la nga organiser jiite ko, la cay bàkkaar da nga ci am. Su fekkee da nga ci def lu jëm ci yoonu Yàlla, la cay tiyaaba da nga ci am. Kanaa xamu leen imam bi jiite juma, tiyaaba yi am ci julli gi yëpp imam bi da ciy am. Kanaa xamu leen kii tëgg concert boîte de nuit, ay nit dugg ca biir boîte ba di fa mooy Yàlla, bépp bàkkaar bi am ci boîte ba da ciy gàddu moom. Moo tax Youssou Ndour li nga tëgg ci ay soirée Li nga mooyloo nit Yàlla, li nga def ci kaw suuf si, yow Youssou Ndour, loolu su la ko Yàlla jéggalut, yow Youssou Ndour, barke alxuraani karim, safara rek moom ngay am place. Xam naa ne concert bi war a daw safara moom, xam naa ne yaa koy tëgg bon. Mais ñun nu ñu mel neex nañu parce que bëgg nañ suñu réew. Ñu ngi xeexal Sénégal guddeeg bëccëg, suba ngoon, duñ ci taay, duñ ci dellu ginnaaw, duñ ci yox yox yi, barke alxuraani karim. Te nit ñaa ngi ciy bëggee, te Sénégal rek lañ dëgg suñu tànk di ko xeexal. Ñun nag sa am-am ñeewuñ la, gëmuñ la, lijjantewuñ la. Barke alxuraani karim, man doomu aadama njub rek nga ma mën a jaay, ak nekk ci njub, nekk ci dëgg, tegu ci siraatal mustaqim. Man bëgg bàyyi moom nga ma mën a jaay, ma kontaan ci yow. Mais leneen lu dul njub, soo ma ko jaayee, barke alxuraani karim, day lambu. Fii nga taxawoon, yow Youssou Ndour, na fekkee moo la ci boole. Jamonoy Ablaye Wade, nga bokkoon ci ñu doon xeex Ablaye Wade, taxaw di dénoncer, di génnee ay son naan courant bi dafa coupé. Lu ne Youssou Ndour, son bu ne génnee nga ko fi. Youssou Ndour, loolu fii la ñu fekk. Barke Demba Ndiaye la daan nga sànni xeer sama kanam, téye ay xeer di ko sànni place de l'Indépendance. Ñi lay wax: Youssou Ndour, ndax nga koy def? Nga ne réew mi baaxut, réew mi doxut, parce que ñii dañuy nax askan wi, ñii dañuy def lii, dañuy def lii. Tey Youssou Ndour, ba Macky Sall ñëwee, Macky Sall moo gën a yées Ablaye Wade. Dal Ablaye Wade bu réer 50 ans moo gën Macky Sall. Macky Sall moo toroxal Sénégalais yi, Macky Sall moo yàq Sénégal. Youssou Ndour, mosoo cee yëy yàb bi, mosoo taxaw wax ci loolu. Lan moo tax defoo loolu? Parce que gëmoo Sénégal. Yow doo patriote, Youssou Ndour. Yow Youssou Ndour, bëggoo Sénégal. Yow xam nga lan nga bëgg? Yow di muucu deretu Sénégalais yi, yow di lekk ñaqu Sénégalais yi, di dundee riba, doo fay impôt. Sa télé bi di nax askan wi, di nelawal Sénégalais yi. Depuis ñaata at yaa ngi complot ak état bi ak sa télé bi nga xam ne di nax askan wi? Muy télé bi nga xam ne ni tey ba mu ñëwee Sénégal ba léegi, li télé bi yàq ci société Sénégal, golo yàq ko ci tool. Mais defoo dara. Loolu rek nga jël defa ko Sénégalais yi, yàq doomu Sénégalais yi, yàq askan wi, tarre réew mi, delloo ginnaaw Sénégal. Ba léegi doomu Sénégalais yi di souffrance. Est-ce que dégg ngeen fenn fu Youssou Ndour taxawee génnee benn son wéy ci ne Sénégalais yi sonn nañ, na leen état bi jàppale? Déedéet, mu nga ca ruqom di noos, parce que jekku na. Parce que ku jekku rek da ngay wan ginnaaw Sénégalais yi. Moo tax jaajëf Pape Alé Niang, jërëjëf Pape Alé Niang. Pape Alé Niang, ñun dañ lay sant rek di la gërëm, barke alxuraani karim. Pape Alé Niang, Sénégalais yi suñ la amutoon danañ la wëri, loxoti la, créer la, danañ la créer, barke alxuraani karim. Parce que lu bëri yaa ñu koy leeralal, yow Pape Alé Niang. Moo tax gor nga, barke alxuraani karim. Lu ne da nga ko dégg nag, danañ la tuumaal lu ne, danañ la askanale lu ne, mais jaaraama, jokkoo njal yow Pape Alé Niang. Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla na la Yàlla dëgëral, parce que yaa ngi dox ci jafe-jafe Sénégalais yi. Da nga foog ne dégguñ la, Pape Alé Niang. Sénégalais yi ñu ngi lay déglu de, barke alxuraani karim. Sénégalais yëpp yow la ñuy béggee, yow Pape Alé Niang, parce que su ñëpp defoon ni yow, te Sénégalais yëpp suñ meloon ni yow, barke alxuraani karim, danañ am fierté. Gars yi, kuy woote yaa ngi yàq sama live, bul woote. Kuy woote, bul woote ci live bi. Gars yi, maa ngi jégalu, dafa am ku may woo. Kii xaaral ma jëm ko bloqué. Gars yi, maa ngi jégalu. Gars yi, maa ngi jégalu, dafa am ku ma loon woo. Xam nga Pape Alé Niang, dañ koy sant di ko gërëm, di ko ndokkel bu baax a baax. Gëm naa ne Sénégal su amoon junne yu mel ni Pape Alé Niang, Sénégal dana changé, Sénégal dana avancé, Sénégal dana jëm ci kanam. Amoon nañ ko nag, muy Sidi Lamine Niass. Yàlla na ko Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Muy Sidi Lamine Niass, nekkoon na patriote boo xam ne amoon na taxawaay ci diine ji, amoon na taxawaay ci Sénégalais yi. Amoon nañ ko tamit muy Pa Samba Diallo bi nga xam ne moo génn àdduna fan yi. Tey jii nii Pape Alé Niang lañ yaakaar ne moom dëgg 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 taxawaay bi mu taxawaay moom baax na, macha Allah. Kun Youssou Ndour, jéem a la roy ci Pape Alé Niang, defe naa ne moo gën ci yow ngay jéem a sakketoo Sénégalais yi, di leen jéem a nax. Yow Youssou Ndour, gëmoo sax Sénégal. Ñun xam nañ nu mu demee, mais barke alxuraani karim, duñ la may jàmm. Yow Youssou Ndour, duñ la wàcc fekk wàccoo Sénégalais yi. Saa su nekk danañ génn, yow Youssou Ndour, di dal sa kaw. Barke alxuraani karim, danañ continuer di dal sa kaw.
Yow ak képp koo manti àndal, duñ leen may jàmm. Barke Rasulullah, fii ñaata xale ñoo fi juddu nekk di ay wéykat? Xale yooyu noonu, Youssou Ndour maam la ci ñoom. Dem bay wéyandoor ak say moromu sët, ñi nga xam ne say moromu sët lañ, ngay dem ngay taxaw di leen fecciloo, ñuy ubbi seen awra ci sa kanam, ngay jàkkaarloog loolu. Loolu dafa ñaaw. Tuubal nga dellu ci Yàlla. Kenn buggul musique ba xëy dee ci musique, ñi teg sa jaag, teg sa néew, naan kii di la seedal, naan kii tëgg ak fecc rek a loon liggéeyam ci àdduna, kii musique rek a loon liggéeyam ci àdduna, di tabax ay boîte de nuit, di tabax ay cosaan. Xam nga, xale yi di fa dajaloo di moy Yàlla. Xam nga, kenn bëggul loolu. Kon Youssou Ndour, tuubal nga dellu ci Yàlla. Thione Seck, tuubal nga dellu ci Yàlla. Yow Thione Seck, erreur bi gën a ngand, yow Thione Seck yaa ko def Sénégal. Xam ngeen Thione Seck? Thione Seck mooy woykat boo xam ne sama papa man daf ma laan wax na ma Thione Seck lépp lu mu la, lépp lu mu woy téere la. Man ba may xale dama gëmoon ne Thione Seck lépp lu mu woy alxuraan la, parce que Thione Seck dañ doon wax ne lépp lu mu woy téere la moom Thione Seck. Waaye xam ngeen fan la Thione Seck mujjee? Tabax boîte de nuit, xale yi dafa dajaloo di njaaloo. Fa la Thione Seck mujjee. Yàlla nañu Yàlla may mujj gu rafet. Barke alxuraani karim, Yàlla nañu Yàlla may mujj gu rafet. Thione Seck mu ngi mujjee ci tabax ab boîte de nuit, muy penc ba. Penc ba, ku ko xamul dégg nga ko. Soo fa demee, maara day taali, ndaw ñaak xale yaak ñëpp a ngi fay jaxasoo. Mooy Yàlla rek a fa am, caaxaan rek a fa am. Te lépp nag dana wëlbatiku sa ndodd, yow Thione Seck, parce que bérébu moyukaay Yàlla, képp ku ko tabax ci kaw suuf, bàyyil xel na lépp lu bon luñ fa def dana wàcc sa kaw, yow Thione Seck. Sa responsabilité la nag. Seen xaalis yi, tabax leen ci ay juma. Seen xaalis yi, lan moo tax mënu leen cee tabax ay jàkka? Lan moo tax mënu leen defal dara Yàlla ci kaw suuf, lu dul yàq société Yàlla bi, yàq jaamu Yàlla yi, yàq doomu aadama yi rek mooy seen mission ci kaw suuf? Te amul lu ngeen ciy tiit, te amul lu ngeen ciy ragal, parce que ustaas yëpp jébbalu nañ ci yéen. Benn waaraatekat du leen wax dëgg, amul kenn ku leen di waar di leen wax dëgg. Moo tax lu leen neex def, parce que da ngeen a yore koom-koomu àdduna. Waaye man àdduna xaalis jiitalu ma, tiitalu ma. Man njub rek, njub, barke alxuraani karim. Moo tax Yàlla ñu Yàlla may mujj gu rafet. Man jàppoon naa ne Thione Seck tabax jumaa lay mujjee, parce que lu mu wéy alxuraan la. Foogoon naa ne tabax jumaa lay mujjee, waaye penc ma la tabax. Suñu doom yëpp fa lañ yàqoo, suñu jarbaat yëpp fa lañ yàqoo. Koo wax mu ne la maa ngi jël taxi di dem penc ma. Xale yi fanaantee suñ seen kër yi. Waajur bu bëgg a yar sa doom dootoo ko mën a yar. Ku bëgg a jël sa doom teg ko ci siraatal mustaqim dootul mën a nekk. Ndax lan? Ndax Thione Seck mooy jël ay milliards, ay millions, investir ko ci béréb yi nga xam ne fa la ndaw ñi di yàqoo. Ngeen jàpp ne loolu dañ koy bàyyi, duñ leen ko wax. Danañ leen ko wax de. Su leen ko sëriñ si waxut, ñun activistes yi ñoo leen koy wax. Su leen ko ustaas yi waxut, ñun activistes yi ñoo leen koy wax. Barke laa ilaha illallah, duñ leen wàcc. Da ngeen wàcc sénégalais yi, parce que dañoo bëgg a jur ay maam Assa Jànq yaayu Baay Ñas, dañoo bëgg a jur maam Fawade Wele, dañoo bëgg a jur maam Kumba Ndooy yaay maam Limaamu, dañoo bëgg a jur maam Jaaro Buso yaayu Xaadim. Dañoo bëgg a jur doom yu mel noonu. Ñun dañoo bëgg société bu baax, dañoo bëgg suñu doom yi delluwaat ci seen lu ñu maam ya nekkoon, dañoo bëgg suñu doom yi tegu ci siraatal mustaqim, dañoo bëgg a yar suñu njaboot yi. Wallaahi wa rasuul yi, dañoo ñun amuñu kaddu, dañuy yalwaan. Wallaahi wa rasuul yi, suñu njaboot yi lañ bëgg a yar ngir Yàlla wa rasuul yi. Youssou Ndour, wàccal doomu sénégalais yi. Thione Seck, wàccal doomu sénégalais yi. War ngeen leen wàcc, ngeen leen sonal ngeen sénégalais yi. Ñu dem ba ci coronavirus, ngeen nekkat fi di kàcc kàcc di tànqal sénégalais yi. Ngeen jàpp na loolu ndam la, ngeen jàpp na loolu dañuy taxaw di ko seetaan. Barke alxuraan kam dañu leen wàcc. C'est bon nag, Youssou Ndour, suba nga génn tontaan, suba génnal nga defaat live. Gis nga Youssou Ndour, Facebook bii ngay critiquer, Youssou Ndour, Facebook bii ngay dingat nii, amoo maam bu ko mën a defar de, amoo mbokk bu ko mën a defar de. Facebook yonentu Yàlla la, Yàlla da koo yónni pour Yàlla waxam mën a jaar ci Facebook pour nit ñu dëgg ñi mën koo dégg. Facebook ab yónnantu la, ab yónnantu la. Ki ko defar nag du ab sénégalais, ki ko defar du ab africain, moo tax mënu leen ci dara. Ki ko defar ab américain la, moo ko defar, moo tax mënu leen ci Facebook dara, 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 dara. Dana weer seen mbóot yi. Facebook Dana weer seen yu bon yi ngeen fi nekkee. Facebook si lañ leen di dénoncé yéen ñëpp. Moo tax da nga taxaw naan Facebook. Xam naa ne li leen gën a naqadi ci àdduna moom mooy Facebook. Man loolu moom leer na ma. Facebook mooy li leen gën a naqadi ci àdduna. Mais jaaraama Facebook, merci beaucoup Facebook, thank you Facebook. Dañuy continuer di la sant rek, di la gërëm. Lii mooy télé ci poos, Facebook du fees. Gars yi da leen ko partager, di ko aimer. Facebook la, télé ci poos, Facebook du fees. Da leen partager, di aimer, di commentaire. Barke alxuraani karim, Facebook la, télé ci poos la, Facebook du fees. Waaw, lii bokkut ak seen télé yi. Seen télé yi yéen a ko moom, lu leen neex ngeen fan manipuler askan wi, nax leen. Mais fii ay dëgg ñoo fiy jàll, fii ay dëgg moo fiy jàll. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di leen baalu àq nag ci weeru koor bi, di baal bépp jullit, bépp sénégalais. Ñi xam ne live yi ñuy def nii, jubluwuñ ci dara pour yee suñuy mbokk sénégalais, jubluwuñ ci dara pour waxante dëgg, parce que wax dëgg dafa jot, parce que dëgg dafa jot. Gis nga lii ñuy def nii, loolu rek lañ ci jublu. Barke alxuraani karim, dañuy sensibiliser suñuy sénégalais yi, parce que suñu sénégalais yi dañ leen a nax ci diine, nax leen tamit ci mbiram réew. Seen diine leerul leen, sénégalais yi seen réew dara leerul leen ci. Moo tax dañuy continuer ñun di sensibiliser.